Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.
Man sànnani xayra xadimil Mustafa fa innani aqdimu bima stafa aqdimu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Man sanan wa yakunu abada yurdi billazi ka xidmati bada.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi ñuy déglu te di ñu seetaan, bu ngeen gisee jataay bu barkeel bi, xam ne ndigal bàyyi ko na ci xalif général de kullu murid, Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbakke, ñëw ci Serigne Ahmadul Makhtar may Cheikh Moustapha, waaye ñëw nag ci Serigne Moustapha Mbakke Mohamed may xalifa Serigne Mbakke Soxna Lo, waaye nag ñëw Alhaaji Baye Serigne Mbakke Gueye may xalifa Serigne Mabé Gueye ak mboolem njabootu Serigne Mabé Gueye gépp, waaye ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Mabé Gueye mi nga xam ne tey moo toogee jataayub Alhaaji Serigne Amsatou Gueye Ngàcc. Bis boobee nga xam ne doomam ju baax ja Serigne Moustapha Gueye ca Touba Sam goog Serigne Abdou Latif, bis ba mu daan woote 10 fan ci weeru baraxlu, bisub ñaan, bisub sant, bisub delluwaat njukkal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, waaye nag di ci fàttaliku ay maamam, di ci fàttaliku waay juróom bu baax wii nga xam ne bis bii ci ndigalam ak ci kilifteefam lañ ko daan woote, muy Alaaji Serigne Amsatou Gueye, mu ko ci fàttaliku waale. Bis boobee nag moo waral jataay bii. Bis boobu nag Serigne Moustapha Gueye di ko woote, di ko yëgal mbooleem njabootu Serigne Touba gi yëpp, di ko yëgal mbooleem seex yi yëpp, bàyyiwul kenn, di ko yëgal taalibe yi ak dayre yi ak association yi ak mbooleem foo xam ne xarita nga fa wala wëlëre, Serigne Moustapha Gueye mi ngi li ko yëgal. Bis bi nag Serigne Moustapha Gueye da ko tuddee Serigne Makhtar Omar Sylla, waaye nag dara jaale ko Serigne Mara Gueye moom Baye Alaaji Serigne Mbacke Gueye, dara jaale ko it Serigne Ibrahima Thioub jànkatu xasaayit. Moo tax Serigne baa ngi koy yëgal ñëpp. Daanu yëkkati kaddu gi jox ko Serigne Ibrahima Gueye moom Serigne Amsatou Gueye mu wax ci turu Serigne Moustapha Gueye. Bu noppee daanu yëkkati kaddu gi jox ko Serigne Pape Faye mu wax ci turu taalibe yi. Bu noppee daanu yëkkati kaddu gi jox ko Serigne Bàcci Aan mu wax ci turu Serigne Makhtar Omar Sylla. Bu noppee danañ jox kaddu gi Serigne Mbaye Gueye mu wax ci kaddu njabootu Serigne Mabé Gueye gépp. Kon daal ñu déglu kaddu yi.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barke Xaadimul Mustafa. Bokki jullit yi ñuy teewlu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mboolem bokki jullit yi, di leen siyaare, di leen balwaq, di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mahamadinil Muntaxa, di ñaan Yàlla suñ borom mu yàggal ko te wéral ko. Noo ngi yëkkati kàddu ci kilifteef ak ndigalul Alxaaji Sëriñ Mbàkke Gueye mi nga xam ne moo toog toogaay Sëriñ Mabé te nekk ci bopp mbooleem seex yaaju si kër Cheikh Mahamadul Moustapha, waaye ci kilifteefu Sëriñ Mabé Gueye mi nga xam ne moo toog toogaayu Sëriñ Amsatu di borom kër gi. Nu yëkkati kàddu gu bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Gueye ibnu Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Mabé Gueye, muy fàttali bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ni ko Cheikh Mouhamadul Makhtar waxee, bisu lislaam boobu nga xam ne baaxoo na koo taxawal ci ndigalul kilifa yi, muy bisu sant Yàlla ak ñaanal wayjur ya, waaye ak fàttaliku jàmbaari lislaam ji Sëriñ Mabé Gueye ak Sëriñ Mor Xassu. Muy bis boo xamante ne bii dongo yi nga xam ne dañoo nekk ci daara ji di jàng alxuraan, ñi nga xam ne ci la ñuy wattu ak ñi bind kaamil, at mu nekk ci la ñuy daje ak seeni wayjur ñu jébbule kaamil yooyu nga xam ne moom la ñuy bind, ñi nga xam ne ci la ñu wattoo ñu tari ñu delloo ñi nga xamante bi ñoo war a dellu seeni wayjur yëpp. Bis bi it Sëriñ Moustapha mi ngi ciy woo mbooleem jullit yi, di ci woo mbooleem taalibe yi umma islamique bépp, bàyyiwut kenn fu waay mën nekk, di jiital ci woote bi mbooleem seex yi aju kër Seex Mouhamadul Moustapha tam bokk ak ñoom Daaru Xuddoos, di ci jiital mbooleem njabootu Sëriñ Mabé yëpp, bàyyiwunu kenn, di ci woo mbooleem jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi, di ci woo mbooleem jàngkati xasida yi, di ci woo mbooleem ñuy waxtaane mbaaxu Sëriñ Tuubaa gi ci njiitul Sëriñ Gana Messere Maxtaar, di ci woo Sëriñ Ahmadou Sëriñ Abdou Samad Mbacke ibnu Sëriñ Sohaybu, di ci woo Sëriñ Maamun Mbacke ibnu Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Xaadim Basir Mbacke ibnu Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke ibnu Sëriñ Sohaybu Koso, Sëriñ Salihu Mbacke ibnu Sëriñ Mbacke Soxna Lo, Sëriñ Cheikh Mbacke ibnu Sëriñ Abdou Latif, Sëriñ Fadilu Mbacke ibnu Sëriñ Mbacke Soxna Lo, Sëriñ Cheikhouna Mbacke ibnu Sëriñ Cheikh Diay Abdoul Ahad, Sëriñ Modou Mbacke Farmata Sam, Sëriñ Cheikhul Khadim ibnu Sëriñ Sidi Mbacke, Sëriñ Mamoun Bousso Imam, Sëriñ Modou Mamoun Jaxate, Sëriñ Mamoun Jaxate, Baye Sëriñ Diop mi nga xam ne moo jiite mboolem section yi nga xam ne ñoo aju ci ay Baayil Xadim te nekk fii ci Touba, Sëriñ Mamoun, Sëriñ Maam Balla Mbacke mi nga xam ne moo nekk fii ci Saam di jàngalekatu alxuraan di sëriñ bu mag, Sëriñ Baara moom Sëriñ Cheikh Baara moom Sëriñ Baara Xuraji, Sëriñ Ahmadou Mbacke Saam moom Sëriñ Fadilu Sohaybu, ak mboolem jàngalekati alxuraan yi ak mboolem jàngkati xasida yi ak jullit yëpp. Sëriñ Moustapha mi ngi leen ci woo di leen xamal ne bis ba bisu lislaam la, bisu jàng alxuraan ak xasida la, bisu istixfaar la, bisu salaatu ala nabi la, bisu fàttaliku sunu borom la, bisu delluwaat ci alxuraan ak delloo njukkal ndaw yi nga xam ne ñu ngi wattoo ci daara ji jàng fi alxuraan ba mokkale fi. Di yëkkati kàddu mbooteem googu nag di ko woote ci ndigalul kilifaam Sëriñ Mabé Guèye moom Sëriñ Amsatu ak mbooleem ñi mu ko bokkal ñëpp. Di ci woo mbooleem waa presse bi bàyyiwunu kenn, di ci woo mbooleem communicateur traditionnel yi ak mbooleem ñi mu bokkal lislaam ak ñi mu bokkal Sëriñ Touba, di ci woo mbooleem bokki taalibe yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, fii ñu toog nag ñu ngi toog si ndigalul Serigne Moustapha Guèye. Maanaam bis bi nga xam si moom leen di waajal muy tombeek fukki fan baraxlu wi, moom la ñuy waajal di ko soññi mbokki taalibe yi yëpp, moo xam ñi nga xam dañoo nekk bitim réew ak ñi nga xam ne dañoo nekk si biir réew mi, ñi leen di koy soññi bu baax a baax. Ñoo xam ne bis boobu nag sunu bis la, moom lañ am. Képp koo xam ne Yàlla def nga ñëw fi, ñu ngi fi ñëwal. Ku ñëw fii la ñu war a fekk, ku demit fii la ñu war a bàyyi. Loolu mooy li nga xam si mooy ndigal li jóge Cheikh Moustapha. Di ko soññi mbooleem daayira yëpp, mbooleem daayira soppi Seydina Ahmed yëpp ñu ngi leen di koy soññi. Di ko soññi daayira yi nga xam si ñoo nekk si biir dëkk bi, di ko soññi maire mbootaay ñoom ñëpp ñu ngi leen koy soññi bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di sox suñuy kàddu si kàddu yi jëwriñ di fi jaar rek, muy bis bi nga xamante ni moo lay waajal, muy bis Sëriñ Moussa Gueye yam ak fukki fan si baraxlu bi. Ñu ko tudde ko Sëriñ Mokhtar Omar Sylla. Sëriñ bi woon ñu dem fa keroog, mu jox ñu digal di soññi mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju si kër gi, di soññi mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal kër Sëriñ Matar Marème Sylla, góor jigéen baa nga bayul kenn, di wax ne bis bi daal fonk na ko fonk koo xamante bi mi ngi si woo mboolem taalibe yi. Ñu wax ñu waaj ko ndax jàpp na ko te fonk na ko, ndax Sëriñ Moussa Gueye cofeelam si moom tudde ko ko cofeel googee nag daa bëgg mboolem koo xam ne soppeem nga wala taalibe nga, rawat na ñi bokk si kër gi, mi ngi leen di soññi. Jëwriñ ji nag moo na fi yabal ñuy wax si kàddu muy Sëriñ Abdou Lahad, mu ànd ak Sëriñ Mbàkke Sylla, mais na naan soññi taalibe yi. Ku dégg kàddu gi daal nga xam ne kàddu soññee la ak kàddu waajal bis boobu noonu, nga xam ne Sëriñ Moussa mu lu dul moom ba pare yëkkati ko tuddiwaat ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne mi ngi si woo ñëpp ñu waaj ko nanuy waajee bis nga xam ne mooy bis boppam. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw buñ santee sunu borom tabaaraka wa taala, julli ci yonent bi, di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Mbacke Gueye xilifaab Serigne Mabey, sunu borom yàggal ko fi lool, ak Serigne Mabey moom Serigne Amsatu ak mboolem njaboot gi. Bu ngeen gisee jataay bu tedd bii nag ak njaboot gi nga xamante ni danoo toog nii feggoo ak ñun, ngeen xam ne ndigal daf noo jot. Ndigal loolu nag bàyyi ko ci Serigne Mabey Guèye mi nga xamante ne nii moo fi toog jataayub Serigne Amsatu Guèye, te mate ko sëkk. Ginnaaw bu fi way juróom yi bàyyi ko, lépp li nga xamante ni way juróom yi batale woon na ko lépp mu taxaw ci taxawaay boo xamante ne ni mat na sëkk, ñu jote ndigal ci moom nag. Ndigal loolu nag bàyyi ko ci Alaaji Serigne Mbacke Guèye mi nga xamante ne nii moo di xalifaab Serigne Mabey, jaar ci Serigne Cheikh Mbacke Guèye mi nga xamante ni daf di rakkam, jaar ci Serigne Mara Guèye mi nga xamante ne nii mooy mbooleem kilifa ak njaboot gi yépp, ak Serigne Ndiaye Guèye mi nga xam ne mooy jëriñu liggéey yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci kër gi yépp. Ndigal loolu nag bu ngeen gisee jataay bi mooy bis bi nga xamante ne nii moom la Serigne Moustapha Guèye mii nga xamante ne nii doom la ci kër gi, jëwriñ la ci kër gi, lépp ci kër gi. Woote bis bii nga xamante ne nii yàgg na di ko woote, ku miin jataayi kër gi miin nga ko, muy bis boo xamante ne nii bisab lislaam la, bis la boo xamante ni da ciy fàttaliku ñaari way juróom, muy Serigne Mabey Guèye ak Serigne Mor Astou Badiane. Tey jii nag sunu way jur yi nga xamante ne nii daf daan ànd ak ñun liggéey bi di Serigne Amsatou Guèye, Tey jii ñu dugal ko ca lim boobee nga xamante ne nii moom lañ doon fàttaliku way jur yooyu jiitu woon di maam ya. Sëriñ Amsatou Gueye moomu dem dabi leen, ñu di ko boole ci liggéey boobu nga xam ne moom lañ daal liggéey ak di ko ñaanal way jur ya, ñu di ci ñaanal sëriñ Amsatou Gueye ak mbooleem njaboot gi nga xamante ne nii ñoo di way dawle yëpp, bàyyiwunu kenn. Sëriñ Mabé mi nga xamante ne nii mooy xalifaab sëriñ Amsatou Gueye nag, bàyyi ko ci sëriñ Mbacke Gueye mi nga xam ne mooy xalifaab sëriñ Mabé, nee na ñu ngi woo njaboot gi yëpp, bàyyiwunu kenn. Njaboot gi ci biir réew mi, njaboot gi ci bitim réew, Bawal, Kajoor, Saalum, bàyyiwunu kenn, ñu ngi woo ñëpp. Sëriñ Mbacke Gueye mi nga xam ne mooy sëriñ xalifaab sëriñ Mabé nag, nee na mu ngi woo képp koo xamante ne nii bokk na ak yow ëtt bii nga xamante ne nii mooy Daaru Xuddoos, di ahi bàyyil Xaddim ab naaw suyoox. Sëriñ Mbacke Gueye nee na bàyyiwut kenn, mu ngi woo ñëpp ci bis bii nga xamante ne nii bis la boo xam ne bis yëpp ñor na ko, waaye bis bii ñor na ko. Kon nee na mu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwut kenn, fu fi waay nekk ak fu fi waay toll. Ku dégg woote bii na nga xamante ne nii mooy woote Alaaji Sëriñ Mbacke Gueye bi nga xamante ne nii doomam ji di sëriñ Moustapha Gueye feggoo ak magam ji di sëriñ Mabé Gueye di xalifaab sëriñ Amsatou Gueye. Sëriñ Mbacke Gueye nee na mu ngi woo ñëpp ci turu sëriñ Mara mi nga xamante ne nii nag moom la ñu dara jaale bis bi ba noppi muy kilifa ak njaboot gi yëpp. Kon sëriñ Mabé nee na bàyyiwut kenn, mu ngi woo ñëpp fu fi waay nekk ak fu fi waay toll, ñu ngi lay woo di sàkku képp ku fa teew. Li nga xamante ne nii moo di sa yitte, moo di sa bëgg ci saayir ak baatin, yana la sun borom saafara loolee, barkeb yonent bi, barkeb Seex Ahmadul Xadim Xaadim Rasul, barkeb sëriñ Mabé sunu way ju ngeen jëf. Sëriñ Mabé it wax na ne mbooleem daayira Silatu Rahim bi, ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci biir réew mi ak ñoo nekk ci bitim réew, ci kilifteefu sëriñ Mara Guèye mi nga xamante ne nii mooy kilifa ak njaboot gi yëpp, nee na mu ngi woo ñëpp fu fi waay nekk, daara yi nekk ci biir dëkk bi ak daayira yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci biir dëkk bi, te di daayira yoo xamante ne nii ci Silatu Rahim la nu bootu, ak daayira yi nga xamante ne nii mooy soppee Seydina Mohamed yi. Sëriñ Mabé nee na ci ndigalal ci sëriñ Moustapha Guèye mi nga xamante ne nii mooy woote bis bi, nee na mu ngi woo ñëpp. Bis boobu nag mu ngi tomboog 10 fan ci weeru baraxlu wi. Kon képp koo xamante ne nii dégg nga woote bii te bokk ci kër gi wala ngay njabootu kër gi, ak foo ci bokke ak noo ci bokke, nee na ñu ngi la ciy woo, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala ku fa teew sunu borom faj say aajo saayir ak baatin. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, di tombeek 10 fan ci weeru baraxlu, di tombeek weeru mars le 14 te Touba Sam goog sëriñ Abdou Latif. Sëriñ Moustapha Guèye moom alxaaji sëriñ Amsatou Guèye nee na mbooleem sëriñ daara yi mi ngi leen di woo, mbooleem jànkatu xasaayid yi ak duruskatu xasaayid yi ñu ngi leen di woo. Rawatina nag bis ba dañ cee jagleel daara ji jataay bu am solo boo xam ne ñi nga xam ne dañoo mokkale ci daara ji danañ feeñal seen yéene ci cérémonie officielle bi. Cérémonie boobee nag ginnaaw bu nu jullee tàkkusaan lañ koy tàmbali. Kon sëriñ baa ngi koy yëgal ñëpp, di fàttali mbokk yi bis bi ñi ngi ko tuddee sëriñ Makhtar Silla moom sëriñ Omar Silla, waaye ñi ngi ko dara jaale sëriñ Mara Guèye moom Baye sëñ Mbacke Guèye mii xalifa sëriñ Mabé Guèye di jëwriñu Seex yi Daaru Xudoos yëpp, waaye dara jaale ko it sëriñ Ibrahima Thioub jànkatu xasaayit ñëpp xam diggam ak sëriñ Moustapha Guèye. Kon sëriñ bi nee na bàyyiwul dëkkandoo yi, xarit yi, wëllëre yi, am di jàmm yi, képp koo xam ne mas ngaa am lante ak sëriñ Moustapha Guèye mi ngi lay yëgal bis bii nga xam ne moom lay amal 10 fan ci weeru baraxlu, du tombeeg le 13 wala le 14 ci weeru mars fii ci Touba Sam goog sëriñ Abdou Latif. Bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn, bàyyiwunu ñenn, sëriñ baa ngi séentu ñëpp.
Man sànnani xayra xadimil Mustafa fa innani aqdimu bima astafa aqdimu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Man sanaan wa yakunu abada yurdi billazi ka xidmati bada.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.